جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والحلن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Cellule communication bu daayira Jamaatu Ahibaa Cheikh Alassane dellu si waat ak yéen ci édition 2024, incha allahu taala, di màggalu Serigne Darou Hassane. Mu dellu si waat ak yéen ci waajal ko dem ci dëkk yi nga xam ne bokk na ci dëkki Serigne Darou Hassane yi te njaboot gu nekk fa, incha allahu taala, ngir xam leen ak yéen ci dëkk yooyu ngir ñu waajale ko màggalu Serigne Darou Hassane.
جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن.
Mbokk yi, ba tey ci wàccaayu màggalu Serigne Darou Hassane gi, ginnaaw bi ñu jógee Irada, agsi nañ fii nag ci Daarul Bayda, nga xam ne mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne Serigne Mbaye Fallo Ndiaye sanc na ko ci atum 1955, muy Daarul Bayda. Waaye ñu fekk fii suñu waajur yi nga xam ne nag ñoom lañ fekk ci dëkk bi tey, te seen i maam wala seen i waajur àndoon ci sancu dëkk boobu wala ginnaaw sax sancu dëkk bi, muy Baye Mbaye Kanté ak Baye Bara Ndiaye. Ñoo ñu ay leeral ci sancu Daarul Bayda ak taxawaay yi nga xam ne Serigne Mbaye Fallo ak mag ñi ma àndaloon amoon nañ ko fii ci Daarul Bayda.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant te di leen masawu ci laaj bi ngeen di laaj. Maanaam dafay def loola bett lu nekk man la, waaye nag am na luñ daan déggee ci mag ñi, am na ci takk yooyu ba tey jàpp nañ ko, am na ci loolu nag moom lu rëcc la. Maanaam sababu sanc bi mën nañ ne biñ koy sanc, ña nga xam ne ñoo doon jëwriñ ja nga xam ne ñooy ñi fi indi woon mbooloo mi ak ñi nga xam ne ñoo jiitu woon mbooloo mi mooy Serigne Ousseynou Kanté, mooy sama waajur. Moom Yàlla dogal na ne jamono yi ñuy sanc fii it moom fekk na booba sun borom dafa dogaloon mu nekkoon Taïf, nekkoon ak Serigne Mbaye Fallo. Waaye nag Serigne Mbaye Fallo ma ngi ko jëlee woon Mbàkke. Bi mu ko jëlee Mbàkke indi ko, ne ko dañ may sancloo ci Taïf. Maanaam Cheikh Moustapha dafa soxla maanaam ñu gàddaay te ñun gàddaay dellu bokku ca. Ñu bëggoon nag maanaam bu ñu sancee Taïf, ma ànd ak ay mag ñu dër, ay kilifa yu dëgër yoo xam ne maanaam heure boo xamee ne Cheikh Moustapha soññee na, su boobaa ñu mën ma faa teewal. Léegi sabab sa loolu moo taxoon mu jëlee woon ko Mbàkke indi woon ko. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ne dikk na it, ñu san mu tombeeg sanc Daaru Bayla bii ñu sanc war a sanc Daaru Bayla. Man fekk na bisub gaawu lañ ko sanc, waaye man dimanche laa judd, ñu sanc ko gaawu. Maanaam dañoo ñëw gaawu, Seex Daaru juddu, muy doomi Daam Kanté, juddu bisub gaawu. Gaaw bi mu juddoo ci fajar bi bët setee lay ñëw fii, bët set di dimanche ñu fanaan ci gor bi, bët set di dimanche man ma juddu ma itam. Nga xam ne kon maanaam noonu lañ jilantee. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sanc nañ ko, lii Baara wax, maanaam ku mel ne sama baay, ku mel ne Daam Kanté, ku mel ne Baye Ousmane Wade ak Malick Ndiaye, defe naa Baye Mbacke Samb ca sanc ba la woon, ànd ak Baye Mor Samb ak Baye Ndiaga Fall ak ku ñuy wax Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye xuma Ibra Ndiaye, defe naa mooy magi Baye Ndiaye Paq, rakkam la. Kooku moo fi jëkk a sanc. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ne sanc nañ fi, Yàlla dogal dëkk ba am aw tàngoor lool. Maanaam defe naa ki ñuy wax Ibra, waaw, sëñ Ibra, waaw, moom moo fi dikkoon, moom mu ànd ak àll lool, yendu ci kër gi, gis maanaam junne yi di daw dawaan ci biir dëkk bi. Mu ne Serigne Mbaye, fii nga sanc du sanc. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko xooloo ñuy daw. Mu ne ko waaye duñ laal ñëpp. Mu ne ko loolu daa wóoru ndax ëllëg ŋàbb ay yaram moom di dàqeeg ñoom di leen duma ci ni ma déggee. Bi mu leen di duma di duma ba mu yàgg, mu ne sëñ Mbaye nañ toxu ndax man duma fi mën a toog, damay dem, te it su ma fi demee buñ dellu si mën nañoo yàq. Léegi sabab soosu moo waral ñu toxoo foofu ñëw fii. 2 at lañ am fële, waaw, 2 at lañ fa am. Bi ko ñetteel ñu ñëw fii. Ñetteel boobu nag defe naa buñ ko seetee ci la Baye Ndiaga mii ñëw. 2 ati dëkk bi la ñu wax moom. Baye ma Binta Ba moom tam ci la ñëw, moom fekkewut sanc bu njëkk ba, sanc bii la fekke.
Maanaam moom nag yëgoon na sanc bu njëkk ba. Sanc bu njëkk ba nag bi ko sëñ Bay Fallo waxee ne ko ma bint damay sanc ab dëkk fii ci boori Touba Bogo, ci diggante maanaam booba Touba Bogo sax amagut, boori ñaay la ko wax. Léegi dama bëgg nga sanc fa, waaye nag dafa bari ay pël, te yow ku dégg pël nga, te it wolof ak i pël du ñuy jubu, dong ak i pël du ñuy jubu, te dama fa yóbbu ay donga, te yow léegi mën ngaa wax ak donga yi, mën ngaa wax ak pël yi. Sëñ Baye Binta mi ñu koy waxee loolu, Baye Binta dafa daw dem Njàmbur ba maat fa 2 at. Ba mu fa maatee 2 at tombeeg sanc bi la ñëw fii, jóge bay laa ñëw fii ci sanc bi. Même fi dikkee nag yàlla dogal, xam nga sëñ Bay moom du jàpp bàyyi moom. Moo woowaat ko mu dikk, mu ne ko lii ma lay def loo ndigal la, te maanaam da nga ne àllamtu nafsu, te murit day jëfee ndigal. Gannaaw da nga ne maanaam àllamtu nafsu, jébbal naa la sama bopp addina ak àllaaxira, kon ba ma la digalee la ma la digal da nga ko war a def. Sabab soosu moo waral Baye Binta ñëw fii. Defe naa moog Baye Njaga ñaari ati dëkk bi ak ku ñuy wax Baye Modou Fall. Baye Modou Fall sax defe naa am na moom itam magam ju ko fi jiitu woon wala rakkam Balla Diop mooy li ko fi jiitu woon. Maanaam sanc bii fii fële nag moom defe naa foofu la waroon a toll, luy toll ci juróom-ñaari buntu kër daal yaakaar naa fi lay toll. Ndax maanaam booba li koy sabab maanaam mag ji bu maanaam sama baay bi mu dikkee dafa ànd ak ñaar, dafa ànd ak Daam Kanté, ànd ak Yàgg Bey. Xam nga loolu ñetti lañ koy daal di mën a boole. Baye Mor Samb ak Baye Mbacke Samb, Baye Ousmane Wade ak Malick Ndiaye, boobu noonu lañ sance woon, ak Baye Ndiaga Fall. Léegi noonu moo doon sanc bu njëkk booba. Biñ ko sancee nag bañ yàlla dogal ñu toxu si fii nag, gannaaw bi nag la sanc bi door di continuer aat. Demoon na sax ba mujj mu renkoon lool, waaye nag ba mu rànqee it maanaam baaxu Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye mooy li nga xam ne moo fi delloo si at nit ñi. Ndax maanaam fii ñu nekk nii di biir kër gi tey jii sama baay moo ko daan béy, ak tàndarma ma nga woon fee ak tocc fii. Demoon na ba benn néeg moo fi nekk, ñaari néeg a fi nekkoon, bu ci nekk ab càkkar la woon, mujj na dafa tuddi néeg. Booba kër gi dañ koy béy gerte wala ñu béy ko dugub wala ñu béy ko sëb, boobu moom lañ ko daan def. Tàndarma gi fii it am na genn lëg gu fi daan nekk, lëg gi allah kulli boo ko dàqee day daw del siyaat moom, boo ko dàqee nii ci bëccëg gi bu jant soo it fi lay fanaan siyaat.
Ginnaaw bu ñu xamee sancuk Daarul Bayda, taxawaay am solo yi nga xam ne Serigne Mbaye Fallo amoon na ko fi, waaye ginnaaw Serigne Mbaye Fallo tamit doomam ji nga xam ne moo ko wuute ci dëkk bii di Daarul Bayda di Serigne Cheikh Mariamou, moom bi mu ñëwee taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la amee fii ci dëkk bii di Daarul Bayda.
Njëlbéenug sëñ Cheikh Mariamou, waaw moom bi de ak njëlbéenam daf fay jëkkoon di jaar rek di tukki. Yàlla dogal na it sama kër baay la daan wàcc, kër Ousseynou Kanté. Su fa masaan wàcc ñaari bu fi jógee léeg-léeg day dem Touba Sorong kër maam Omar Adama, wala mu dem Madina kër Baye Cheikh Fati, ñaare fa la daan dem. Takk naa it ay yoon yoo xam ne benn bu ci nekk buy ñëw fasa koy indi fii moom sëñ Cheikh Mariamou. Bu demee bay delluyaat it buy jàll it fasa koy jàllaleyaat. Man sant naa ko diggante feeg Touba Sorong, sant naa ko diggante feeg Madina. Fu ci nekk booba buy dem damay topp ci gannaaw, suñ demee bu wàccee man ma waraat ci fas yu ñibbisiwaat. Mu nekk fi booba sëncagut, mu nekk fi nekk fi nekk fa ba yàlla dogal muy ñëw di sanc si. Jamono mi sanc si it fekk na yàlla dogal na defal nañ ko fi benn néeg. Boobu it kër gi kenn nekkagu fi. Maanaam booba ni ñuy def bu reer jotee kër gu nekk togg ab reeram nu indi ko fii ci biir kër gi. Su ko defee moom mu soonu nun nu toog fi wetam. Ñu di ko def booba sataba moo daan togg añ di ko indi moom. Waaye reer bi moom nii lañ ko daan toggee di ko indi, kenn ku nekk togg sa ndab indi. Léeg-léeg bu ñu indee ndab yi mu ne ma xool ndab yi, ñu wan ko ndab yi. Léeg-léeg nga gis ci mbët, léeg-léeg nga gis ci mbuum, léeg-léeg nga gis ci puloox. Lu ne daal maanaam baas yu mel noonu daal daa nga ko ci gis. Ñu di ko def di ko def ba yàlla dogal mu ñëw. Ba mu ñëwee bay sanc nag léegi mën naa ne fas wañ ko fi jëkk a jox maanaam ay baam la fi jëkkoon a yor. Dem ba mujj sëñ Mbàkke Madina moo ko jox ab jàkkeer. Jàkkeer ba moom la daan demee tool ba mujj doo ngay fare fële ca tool ya. Moom su xëyee suba buy dem tool ca àll ca daara ja la daan demee ji. Ñu takkaloon ko fa mu néeg. Suy dem day dox xaadim gi yenu bidoo bi topp ci moom bañ àgg ca daara ja. Buñ demee buñ yendoo ca daara ja ba ngoon jot léeg-léeg ñu takkal ko saretu mbaam mu ñibbisi at fii. Njëlbeenu sancam moom nii la demee woon. Waaw, njëlbeen ko moom metti woon na, taroon na lool. Waaye nag maanaam xéewal moom bu lay dikkal rek fenn fu ne moom la fa dikkale.
Sëñ Mbaye bi
Maanaam bàyyi woon na fi ay daara. Daara ya fii lañ nekkoon, fii tool ba ñuy wax tool Baye Ndiaye Paq. Bàyyi woon na fi yetti daara. Waaw, maanaam Baye Amar Ndiaye booba defe naa moo fi nekkoon ak Abdou Sy ak defe naa ku ñuy wax Ndiaga Diop. Yaakaar naa ñii daara yu jëkk ya ñoom ñoo fa nekkoon. Booba daara yi sëñ Bay Fallo la woon. Waaw, ñoom la fi sëñ Bay defoon. Waaw, biñ jógee fii nag lañ jàll fële ca soowu ca tool ba amee Bint Baba. Foofa it yetti daara lañ fa doon. Booba moom Nijaay Mbàkke Sekk moo doon seen jëwriñ. Nijaay Mbàkke Sekk ba mu fa nekkee ak Mbay Jóob jën ak defe naa kenn ka di rëcc na ma, ñett lañ woon. Waaw, Daam Sekk njimbi. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ñëkkoon a nekk yoroon daara ya. Maanaam xeex ba njëkk a xeex ak pëli sax foofu lañ ko xeexee. Ca fële ca sowu. Waaw, xeex boobu foofu lañ ko xeexee. Bañ ko xeexee ba Yàlla dugal maanaam nag li ñuy wax ci yëfi donga ak pël rek, dañoo dàq pëli ba pëli daw. Mag ñi maanaam Baye Ndiaga Fall moom xeex boobu moom fi la ko fekk moom ak sama baay, ñoom ñëpp fa la leen fekk ñoom. Waaye nag maanaam ñoom fa ñu xeexee ak fii dafa war a mat kilomètre tuuti ko manqué 2 kilomètre. Ñoom awaa ñu di ko yëg fekk nañ pël yi def nañ la ñuy def ba noppi dem. Waaw, déggu na ba. Waaw, bañ defee la ñuy def ba noppi nag dem nag, gannaaw bi nag la ñuy door di sababu yaan nag dikkaat continuer sanc booba. Sanc booba bañ fa jógee Madina lañ leen yóbbu. Ba ñu dem Madina juróom-yaari daara lañ fa nekk. Ñii moom am nañ ci ay seede yu leer nañ. Booba it sama nagi baay la ñuy takk di roñ daara ya di ko yóbboo foofa. Man booba mënaguma tekki nay bu baax, waaye buñ dikkee buñ sëfee bagage bagage rek dañuy bàyyi nay yi ma rocc sukk bi, rocc balankaar bi, nay yi fanaane lekk ba asamaan sa te ñu takkaat ñëwaat fii di roñ bagage yi ba niñ sañce Madina. Waaw, loolu moom lépp ci kii sëñ Bay Fall loolu moom. Waaw, maanaam sëñ Bay, sëñ Cheikh Mariamu ay maanaam njëlbeenu daaraam dafa fekk daara sëñ Bay Fallo mu dugal ci daaraam ci biir daara ja. Booba ku ñuy wax Samba Dieng, Ali Fall, Ibra Dieye, Mbay Ba, booba ñii dong yi la amoon, ñeenti dong yi la amoon booba. Waaw, sëñ Cheikh Mariamu. Waaye bi mu ko indee nag da ko dugal ci daara sëñ Bay Fallo. Defe naa bu fekkee ne bay la it Ali Fall mooy ñi ko jëkk bayal. Ali Fall bayal na ko fii moom, te booba dong yaa ngi fii. Ali Fall jóge na fii booba kër Baye Ndiaye Paq gii la nekk, ba mu yàgg mu jóge kër Baye Ndiaye Paq dem fekki donge ca daara ja, di xëy ci tool sëñ Cheikh Mariamu di ca gont, waaye di ñibbi ci daara sëñ Bay Fallo.
Ginnaaw Serigne Cheikh Mariamu taxawaay am solo yi nga xam ne amal na ko fii ci dëkk bi di Darou Bayda, xam naa kon dañuy ànd ak sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village bi, mu dikkaat ak ñun ci Darou Bayda.
Dafa mel ne Darou Bayda moom sama baay bi mu jot village bi fekk na booba sëñ Bay nelaw na, gannaaw sëñ Bay te doog di jot village bi Darou Bayda. Moom nag doogut ak sëñ Bay lu néew mu daal di mel ne ku tële, dénk ma dox ba ak wax ja, ndax moom Yàlla da ko bind woon moom ñi mu wuti wax, te man Yàlla dama natooy wax. Loola mooy woon affaire ba. Yaakaar naa at na ma amoon lu war a mat 16 at yoo xam ne mooy chef de village bi, ma koy doxale yónneen. 16 at yoo xam ne maa koy doxale yónneen, moom doxatul. Darou Bayda mi ngi bokkoon ci arrondissement bu Colobane la bokkoon. Ñu doon wujji Fatick mu metti lool, waaye léegi ñu ngi sant lool kanu jëlee Fatick indi nu Mbacké, mu sëñ Fallou Mbacké. Ñun moo nu indi foofu. Sëñ Fallou Mbacké moom sëñ Mbacké Soxna Lo moo dugal communauté bépp, moo ko dugal département bu Mbacké. Ñu sant, ñu ko cee sant lool. Ba loolu passé nag léegi biñ dikkee village su département bu Mbacké léegi ñu ngi bootu ci commune bu ñuy wax commune Taïf. Commune rurale Taïf la woon, commune rurale Taïf moom la woon, waaye léegi commune Taïf la, léegi commune Taïf la. Dafa mel ni fii sëñ bi def na fi lu bare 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 loo xam ne teg nañ ci bët, ndax li fi njëkk a def ab teen boo xam ne teen bi defe naa ne at mi ubbee marché Ocass at moom la teen bi bënn. Ñëpp ne xéwal la, ñëpp dañu maase ne xéwal la, ndax ku doon rooti 3 kilomètres di jukki 76 mètres boo amee teen boo xam ne mi ngi bënn sa gannaaw kër ak cant moo ca mën a topp. Bi loolu passé ñu dem dem ba mu jàgg léegi sëñ bi sëñ ci ndigalal sëñ Cheikh Mariam Moo indi fi benn tuyau boo xam ne maa ngi ko jëlee Bayla, 7 kilomètre ak 500 mètre, tuyau 110. Sëñ Cheikh moo ko indi Daaru Bayla, 7 kilomètre ak 500 mètre, ak yeneen 2 kilomètres yoo xam ne tuyau 60 la, ñaari kilomètres yoo xam ne tuyau 60 la. Mu tasaare ko fi mu jëm ci pële leen di dugg ci biir dëkk bi jàll. Loolu sëñ Cheikh la.
Léegi mënuñu xam at moom, at mi loolu amee diggante bi jëlee ndox mi
1994. Xam naa jàpp ma date ba ci, waaye mercredi lañ ko commencé gas fële, àllarba lañ ko commencé gas tay Bayla. Xam naa 12 fan la am lépp sotti. Bu loolu passé, fii daal seeni jafe-jafe moom moo di aw yoon. Moom soxla nañ ko, aw yoon soxla nañ ko. Forage bi nga xam moo jóge woon Bayla doyatul. Tuyau bi jóge woon Bayla léegi yem si Daaru Bayla ba li ci bënn ci tuyau jege na 100 tuyau. Kon boobu tuyau dutu mën am ndox. Ab 110 la, waaye li ci bënn ci tuyau ëpp na, mën na 100 tuyau, wala li ko manqué du bëri. Ndox moom soxla nañ ko. Xam naa sax demoon nañ ci ba dox ci dox bu sore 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 si ndox, waaye kal na. Xam nga lu ko kal, kal na moom, xamuñu lu ko kal, waaye kal na. Ndax demoon nañ ba yaakaar ne moom forage bi avant 2022 dana circuler moom, yaakaar nañ ko, ndax lépp yemboon na. Xamuñu ne lu ko kal moom, ndax affaire buur moom xamuñu ko, waaye la ko kal daal moom xamuñu ko, waaye moom doy na waar daal ci kooku fànn. Am ndox daal ak yoon, ndax ku jaar fii nawet rek xam nga ne sëñ bi aw yoon yitteel na ko, aw yoon. Ndax Allah ku leen bu tawee ba am lu war a mat 15 fan, donc dañuy bay yoonu bay la ba ñax saxatul, ñu doo koy bay. Dañ koy bay Allah kulli alin, liñ koy bay dana jege 10 yoon ci at mi. Kon kooku aw yoon yitteel na ko. Fu ne nag jooytu nañ ko fu ne. Dafay fekk na ñun mën nañu sukk, waaye sunu lamiñ moom sukkut. Sukk moom mën nañu ko def, waaye sunu lamiñ moom sukkut. Fu ñu ko war a waxee rek wax nañ ko. Waaw, loolu daal moom xamoon naa ko ci Daaru Bayla.
Daarul Bayda, ginnaaw sëñ Bay Fallo mi ko sancoon, waaye Serigne Cheikh Ndiaye Mariam mi nga xam ne borom bi dogal na moom ma fuutuwaat fii Daarul Bayda, waaye nag Serigne Mbacke mi nga xam ne moo fuutu Serigne Cheikh, taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko fi, ndax waaye juróom Serigne Cheikh Mariam naa la na fa naal yi am solo ba tàmbali woon fii jàkka ji ba liggéey bi sori woon, moom Serigne Cheikh mu do dëddu nag wuy ji borom moom subhaanahu wa taala. Waaye Serigne Mbacke mi nga xam ne moo fuutu moom, bi mu ñëwee taxawaay yi am solo yi nga xam ne am na ko fii ci Daarul Bayda, nga xam ne yitteem jëpp moo nekkoon àggale liggéey bu am solo boobu.
Maanaam sababu sooroor bi tey jii, gannaaw Yàlla, mën nañ ne lépp ci Maley la déparé, ndax ñun ñëpp boobu mooy suñ jiit ci sëñ bi, mooy suñ jiit feneen. Moo fi taxawoon temm it doon loxol sëñ Cheikh Mariamu, taxaw temm it muy guddi muy bëccëg, ba nga xam ne Yàlla dafa dogal dañ doon bay àllarba booba di bay sunub daayira, ba ne léegi dañuy wut jàkka. Jàkka ji nun ba ñuy xalaat, nun ab seng lañ doon xalaat akum mbaar. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na ne dem nañ ba dajale lu war a toll ci 70,000. Ñu ne 70,000 yi mën nañ ci am mbaar mu baax. Léegi Yàlla dogal nu di ko yem-yemle ba sëñ Cheikh Mariam mu dëkku daan ne waa baax na, danaa woo Moustapha Fall. Mu woo Moustapha Fall, Moustapha Fall dikk ci 3 fan yi koor di bisu àllarba. Bi mu dikkee boobu ak neex maa mi ngi fi, sëñ bi toog ci neex maa gi. Mu ne Moustapha ne jàkka yi nu ngeen ko bëggee? Mu ne comme daal bu ñu mënee am 4 mètre sëñ bi foto suuf. Mu ñëw di wax ak Moustapha Fall, la mu wax ak moom nag ñun xamuñu ko. Xam naa daal ba mu waxee wax a wax ba àggal daal la Moustapha Fall jóg ngàbb kordam taxaw di natt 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 ba àggal fi mu dëppoog sëñ bi. Bi mu nee sooroor bi nañ ko def ci biir, sëñ bi ne ko déedéet, jàkka ji kay bu dara nekk ci biir, lu ngeen di defaat na defaat nekkaat ci bitti. Loolu moo sabab lu werandaay bi nga xam ne moo wër jàkka ji, ñu door ci sampaat sooroor bi. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na ne ñu ngi départ it, ba ñu départ ba ci biir, Moustapha Fall ci yëmi boppam jumaay Tuuba moom la photo indi, ne ma nag Maley ku bari pexe la. Ma ne kaa mënu ma te lu ko neexul mun tam ci dëkk bi, waaye bés bu yégee ne lii xaalis bi ci war a dem mën naa wax ba mu kale, ndax Maley dafa gaaw a tiit, jàmbaar lool waaye dafa gaaw a tiit. Maanaam mu ne ma photo yi nag ma ko dencal, bu ko Maley gis, bu mu gis plan bi. Ma denc photo yi, denc plan bi ba mu àggal. Bés bu Moustapha dikkee jaar sama kër wala mu ñëw ba fi mu ñëwaat sama kër xoolaat plan bi ba mu àggal, mu ñëw départ. Bu ko Maley ne Moustapha, mu ne ko ah léegi lii léegi mu àgg. Ne ma Maley da nga koy nax, ndax boo ko naxul ci lim xam rek Mën na laa kale, waaye nag boo ko naxee mën naa ànd ak yow ba li nga bëgg nga am ko, te benn coow du jub, te fu mu soññee nit ñi daañu jóg. Ñu continuer ca loola bu ñu accès ci maanaam kuulaasu jàkka ji wala ñu accès ci kuulaas suuf bi, bu ndox manqué Moustapha Fall mooy taal wataam dem boog a rooti fa, wala mu dem tey bay laa rooti fa, wala mu dem guy mbaam rooti fa. Lépp it maanaam amoon nañ jafe-jafe ndox lool booba, waaye nag heure bu liggéey bi ñëwee moom jafe-jafe moom dana dañ, ndax li koy dindi moom jaral na ko taal watam heure bu jot, muy guddi muy bëccëg. Mu ànd ceeg nun, ànd ceeg nun, ànd ceeg nun ba nga xam ne Yàlla dogal na dem nañ nun ba xaw a néew doole ci soroor bi. Defe naa sëñ bi door ci ba fekk na sax maanaam dañ ne ko woon teñ koo wax waa bitim réew, mu ne déedéet, gannaaw di ngeen koo tàmbali woon mbay, continuer leen seenu mbay rek, muy sëñ Mbàkke mii tey. Waaye bu ngeen ko yéenee maanaam la ngeen ciy bëgg a def yéen day mel ne day leen di réer, waaye kon maanaam yéen continuer seen mbay. Bañ demee ba yàgg nag la ko wax day rëb Tuubaa bi, day rëb Tuubaa bi, Mbay Jóob boobu mooy président bi, muy door di dikkaat moom itam jëlaat liggéey ba àndaat ca ak ñun ba ni liggéey bi fee ba niñ accès tegee kii ba mujj ba lépp moo ñoom ñoo ma ko ànd. Maanaam njëlbeen gi it sëñ Cheikh Mariam ci jëmmi boppam it julli na di ci biir pax yi, ndax booba gas nañ ko bàyyi, dañoo bàyyi mbaar mi ci biir, nga xam ne sëñ bi buy julli si day jéggi di dugg ci biir. Nu ànd ak moom di julli ci biir mbaar mi, di julli ci biir mbaar mi, di julli ci biir mbaar mi ba Yàlla dogal moom mu jóge fi. Bi mu fi jógee ba mu demee ba kawe nag la ñuy door di génneyaat mbaar ma, rocc ko teg ko ci bitti, léegi door di continuer ak liggéey bi. Loolu daal moom lu ma ci jot a xam la moom, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen jëlale woon Daarul Bayda ci wàccaay maa ko sëñ Daarul Hasan gi. Ñu ngi leen jox di dajee beneen jotaay incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والحلن.